Yaa laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Jeunesse bi la doon woo di wax ni bu leen leet na soxlaal wuli seen njub, waaye na ngeen yittewoo am njàng. Maam Cheikh Salih Mbacke ñëw dundal ko ci jàngal ndaw ñi alquran, bari ñu mokkalee daara ca alquran ca daaraam bi. Moo tax at mi mu jiitoo Ma def ci moom ab xasida boo xam ne ba léegi mi ngi ci man.
ñu teg dabi ndànk. Te solu ndànk rek te
Ndax ñun amuñu lu dul alquran, amuñu lu dul alquran. Ku ko bëgg ñu bëgg la. Kon fokk ñu bokk bëgg Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne da ko doon jël teg ko ci kaw lal bi, cuuraay ko toog ci suuf. Loolu dégg nañ ko ci mag ñi, ndax nopp moom ak boroom. Kon bu ko defee, la sëñ bi doon soññee rek ci la ñuy soññ, te moo di sàkku xam-xam ak liggéey, jaamu Yàlla, liggéey. Loolu nag njaboot gi nga fi bàyyi, alhamdulilah, ñoo ngi ci. Dañ doon bëgg ñëw di la jox si hadiya, for nga nuyu ju nuyu murit, alhamdulilah. Kon ñoo ngi bokk ak mbokk yi mbégte mi, di dalal gan gi ci njabootam, di wax ni Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg na fi fekk, di ñaanal njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, nga fekk si leen fi, te moo di jullit yëpp laa ci jublu, jullit yëpp ñoom laa ci jublu. Kon ñoo ngi ñaanal mbokk yëpp, di ñaan Yàlla boole ak fan wu gudd wu ànd ko wér. Ko defee di sax moom dafa jug ni ana muridullah, yaani uridu Allah. Loolu mooy baatu murid, loolu lay tekki, min araada yuridu murida. Kon képp kuy julli rek ci nga bokk. Masaalikul Jinaan moomu nga tudd léegi, masjidullahi la, nga xam ne jullit yëpp sagu, du ma ne Sénégal, mais sagu Afrique yëpp la. Kon li sëñ bi doon woote di wax ne yaa ayyuha sibyaanu, yaa ayyuhal awlaadu, yaa ayyuha laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Jeunesse bi la doon woo di wax ni bu leen leet na soxlaal wuli seen njub, waaye na ngeen yittewoo am njàng. Maam Cheikh Salih Mbacke ñëw dundal ko ci jàngal ndaw ñi alquran, bari ñu mokkalee daara ca alquran ca daaraam bi. Moo tax at mi mu jiitoo Ma def ci moom ab xasida boo xam ne ba léegi mi ngi ci man.
ñu teg dabi ndànk. Te solu ndànk rek te
Ndax ñun amuñu lu dul alquran, amuñu lu dul alquran. Ku ko bëgg ñu bëgg la. Kon fokk ñu bokk bëgg Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne da ko doon jël teg ko ci kaw lal bi, cuuraay ko toog ci suuf. Loolu dégg nañ ko ci mag ñi, ndax nopp moom ak boroom. Kon bu ko defee, la sëñ bi doon soññee rek ci la ñuy soññ, te moo di sàkku xam-xam ak liggéey, jaamu Yàlla, liggéey. Loolu nag.